Mbokki internet yi, lu doyati waar xëy dalati li nga xamante ni moom mooy artiste comédien yu sénégalais yi. Ginnaaw bi nga xamante ni def nañ ko fi ki nga xamante ni moom mooy Golbert Diagne, tey mbir mu mel nii la dalaat na ki nga xamante ni moom mooy Baye Ely. Maanaam kat di tàggee doomi aadama yu xamante ni dañuy dund. Ginnaaw bi nga xamante ni kat génn na dafa vocalam ne di ki nga xamante ni moom mooy Baye Ely, mu ngi xamal askanu Sénégal ne ki nga xamante ni moom mooy Sanex moo def mbir mi lee, ba boole ci yëkkati kàddu yu ñagas jëmale ko ci ki nga xamante ni moom mooy Sanex. Ginnaaw bi ñenn ci suñuy naataangoo dëgmalee li nga xamante ni moom mooy ay appel vidéo woo ki nga xamante ni moom mooy Sanex ngir mu indil ñu leeral ci mbir mi le, ci la xamle ne moom sax de ginnaaw bi nga xamante ni jabaram moo ko woo wax ko ne ko ndax gis nga li nga xamante ni moom lañ publier ci nga xamante ni moom mooy ci Facebook bi, mu ne ko lu mu doon, mu xamal ko ne ko ki nga xamante ni moom mooy Baye Ely la ne dafa génn àdduna. Moom Sanex ci kàddoom mu xamle ne kat ki nga xamante ni moom mooy seen ginnaaw ñoom ñaar ñoo daan ànd di def seeni tournée théâtrale, ci la yëkkatee téléphone am woo ko na ko li ma gis ci li nga xamante ni moom mooy réseaux sociaux yi, seen xamal ko na ko du dëgg, lii kat amut. Ci la ko seen demee fi nga xamante ni moom mooy kër Baye Ely ànd ak beneen naataangoom tamit ñu dem seeti ko, ci la ko woowee téléphone jox ko ki nga xamante ni moom mooy Sanex. Ki nga xamante ni moom mooy Sanex ba tey ci ay kàddoom yëkkati waat kàddoom wax ak téléphone ki nga xamante ni moom mooy Baye Ely ne ko kat dégg nañ ne li nga xamante ni moom mooy sa yaram dafa sutante, ba kii di Baye Ely kat daal di koy tontu na ko dëgg la, ndaxte kat fi mu toll nii sama loxo beeg sama tànk bi kat moo xaw am problème, ci la daanoo li nga xamante ni moom mooy AVC moo ko dal. Ginnaaw loolu ci la ko Sanex sax di wax ne ko am na benn massage bu xamante ni mu ngi fee ci diwaanu Grand Yoff, dina ko fa booleeg moom ndaxte mën na loolu ngir ka kat mu def li nga xamante ni moom mooy mel ngir fas li nga xamante ni moom mooy wér yaramam. Ginnaaw bi nga xamante ni kat mbir moomu wax nañ ni ko ba pare, ci la jékki-jékki kat di joti audio yu ñu dëgmal ki nga xamante ni moom mooy Baye Ely, yenn ci ay naataangoo yu xamante ni ñoo ko woo ba mu yëkkati ay saaga jëmale ki ci ki nga xamante ni moom mooy Sanex ne mbir mi la kenn defu ko lu dul ki nga xamante ni moom mooy Sanex. Sanex nag boobu ba tey nee na du bàyyi mbir mi mu sedd, tey dina taal otoom dem ci fépp yi nga xamante ni ay site internet lan ngir kat weddi tuuma ba set wicc nag, ndax mbir moomu le defu ko waxu ko te yëgut sax fu ñu koy defee ak fu ñu koy waxee, ndaxte ki nga xamante ni moom moo Baye Ely naataangoom la, ki nga xamante ni moom mooy Baye Ely tamit am na cofeel ci moom, ki nga xamante ni moom mooy Baye Ely tamit idolam la. Ba tax na ki nga xamante ni moom mooy Sanex naqarlu na ko bu baax a baax, ba tax na li nga xamante ni moom mooy dal ci ndoddom fan yépp moom bi nga xamante ni moo koy dund, même jabaram sax mënatut a génn, ndaxte li nga xamante ni moom mooy li ko dal metti na trop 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 trop, ba tax na kat mu ngi koy naqarlu bu baax a baax. Ki nga xamante ni moom mooy Sanex nag mu ngi am naqar di naqarlu bu baax a baax a baax li nga xamante ni moom moo dal ci ndoddam. Mbokki internet yi, lii lañ leen indiloon tey ci li gën a fës ci xibaar yi, di leen dox jig daje ci yeneeni xibaar. Wasalaam.